Internet yi, ba tey ñi ngi Thiès. Ah, ni ngeen ko gisee nii.
Sénégal.
Bébé si, bàyyi ma, bàyyi ma.
Dund bi ni mu changé, noonu la nit ñi changé. Lii doy na waar. Sénégal changé na, mbir mi amatul tàggoo di.
Moog Jami Gueye ñooyam ñoo tax ay xarit lan, mais nuyu naa la.
Fay naa la.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Nii nga defaat?
Ah.
Ma ne nii nga defati?
Ah, nii daal la defaat, simple lu rek.
Toujours comme ça.
Bañ a def yaramu neen rek, yiwal ko rek, waaw.
Macha Allah. Nga del si tey, dama bëgg a dégaame waaye du ma ko nangu. Ah, sa bisu xarit, ah, ngeen seq lu bari, macha Allah. Marichou, ban témoignage rek nga ci mën a defal ci moom?
Marichou moom vraiment sama xarit la et puis cousine la ci man. Donc li ma mën a wax ci moom bëri na. Marichou taalibe la. Marichou nit ku baax la, boroom xol bu yaatu la, ku am sutura, ku am respect ci doomu aadama. Man daal dama naan zéro faute. Donc dama koy ñaanal suñu borom rek, yal na ko Yàlla lafal cat, macha Allah.
Nga conseil ko lan ci sëy bi? Xam nga sëyu célébrité moom daa ànd ak coow.
Waaw, sëyu àdduna yëpp a ànd ak coow. Sëy yëpp benn la. Boo siiwee moom faw sa lépp siiw, loo mënti def day siiw. Waaw, buñ la taxee di nga siiw, bu leneen xewee maara deytaane di nga siiw, parce que yow yaa nekk célébrité. Te pourtant ay nit a ngi nekk di jànkonteel problème yooyu noonu yëpp, mais siiwuñu, ndax ku ci nekk yaa ngi nekk ca la nga nekk. Donc dama koy sant rek mu fonk borom këram, respecté ko, muñal ko, comme lu ñu magee di wax rek, voilà. Et puis di communiquer, parce que relation communication la. Donc et quand deux personnes s'aiment, pour man warul metti quoi, dafa war a neex. Dama laa bëgg, danga maa bëgg, donc dafa war a neex. Waaw.
Na yomb de.
Daa war a, dafa war a neex daal.
Yéen a bëggante.
Waaw, donc Yàlla.
Sëy daa am ay réalité yeneen yu nekk ci biir yoo xam ne peut-être yoo dul foog yoo cay fekk.
Waaw, am na ay réalité, parce que xam nga àdduna moom suñu borom daa sàkk te yemalewul. Donc xëy na da ngay ñaan Yàlla may la xolu muñ rek, loolu moo am importance, waaw.
Wax lan seen série Billy?
Billy, ah, dama koy menacer wala ma yeddu ko rek xanaa.
Yaa xool loo ciy wax rek.
Billy, dénk nañ la, dénk nañ la suñu trésor. Waaw, wax naa la waxu mag nag, trésor lañ la dénk. Waaw, bëgguma benn coow. Tee ko bu baax. Waaw, dénk nañ la ko te may nañ la ko. Waaw, donc jàppale ko bu baax ndax.
Mon ami, loolu foor na ah.
Voilà, nit ku baax la, donc jàppale ko daal. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Merci beaucoup.
Foo nekk?
Maa ngi fi.
Dan laa gëj a gis.
Dama amoon bébé.
Xam naa ko, mais warul tax nga doo dellu si.
Dama doon toppatoo sama doom, dellu si naa de. Seenoo ma, maa ngi daw instant bii nii. Waaw. Waaw, dinañ bég, dañ ma namoon waaye maa leen raw. Dinaa ñëw ci yeneen yu gën a bëri moom, macha Allah, incha Allah. Waaw.
Bu gën a tàng bële.
Waaw, yu gën a tàng sax. Incha Allah, d'accord, merci beaucoup.